San kilifa bu koy wax sama wayjur fii la newoon, ban solo la am sa wayjur fi mu.
Omar, xanaa aayab fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galisan qalbi lan fadu min xawlika, xanaa aaya boobu jàngoo ko? Wala atuminuuna bi baadil kitab wa takfuruuna bi baad. Omar, yow fii nga toog ne xam-xam bi nga am yaa ngi ko doon ne ci sa waajur wu góor à base de petit cola, tax na nga mën a faj lépp lu tudd feebar, da nga koy faj, te xam-xam boobu yaa ngi ko doon ne ci sa waajur wu góor. Waaw, ku doon ne ci sa waajur wu góor xam-xam boo xam ne mën ngaa faj lépp, kon kañ keneen am na sañ-sañu wax dëgg Yàlla lu moo xam lu mu gis ci waajuram ba tax mu wax man ko war a wax. Omar, yéen lu tax ngeen jàpp ne diine ji xol bu tàng la ak wax ju ñaaw ak lu kenn ñemewut a wax maa koy wax ak pànk? Du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, Yàlla yónni ko ci nit ñi, Yàllaa ne ko woon yërmande Yàlla ji nga làmbool ak wàcc sa bopp neex deret moo tax ñëpp topp la. Soo nekkoon ku dëgër fi la nit ñi di bàyyi, yow Yàlla yónniwu la ci nit ñi, nga bëgg a dëgër këj. Kon kañ ku ne am na droit tiitaroo baayam wala fuñ ko denc ak fuñ ko dencut, te fi nga xam ne nit ñi bañ Sëñ Tuubaa noppalewut. Ñu bëri da nga leen di gis ñuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, Muhammad, ci ngay xam seenu ñàkk teggin sax bu ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggunu ko. Bañ Sëñ Tuubaa tax boo ko tuddee rek ñu indi Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ngeen faatu nag, ndax Sëñ Tuubaa dogalu Yàlla la, te yéen ponki ngëm yi daa am benn bu ngeen fàtte, mooy nangu dogalub Yàlla. Kooku moom bokkul ci seen pas-pas. Di ngeen dund ci aw naqar, di ko dundaale, faatuwaale ko. Sëriñ Tuubaa dogalub Yàlla la, dogalub sunu borom la. Ku bëgg a noppalu nangu ko, ku ko nangu dangay sonn. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Ku mën a donn xam-xam bu mën a faj lépp lu tudd feebar ba di ko ngóoroo, nit ñi mën a ngóoroo fuñ denc seeni baay. Wasalaam.
Wa a'mil al awqaata bin nawaafili ba'da al faraa'idi bila tagaafuli, wa hakada bis-sawmi, wa hakada bis-sawmi wal awraadi wa zikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqi wa jazbi almaali ila zawi lxaaji li wajhi lwaali, la siyama fadilatu al ayaami maa al aqaaribi wa bil izaami. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu continuer ñëw wax ci fonk waxtu ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci téereem booba di Masalikul Jinaan. Vidéo bi passé waxoon nañu ci ni nga xam ni loolu la soññee ci ñuy xër ci waxtu, di ko dundal, te xam ni lu am valeur la, xam ni waxtu trésor la. Waaye tey mu dikk soññ la, wax la ci mbir yoo xam ni mën nga ciy dundal sa waxtu. Mbir yooyu mooy yan? Mooy ay nawaafil, waxtu yi nga xam ni danga féex, defoo dara. Nee na bul ko yàq ci ay débat yu amul njariñ, bul ko yàq ci topp ay kaa, bul ko yàq ci topp mbiru nit ñi, waaye dee ko financé ci ay naafila yu am solo, ci ay naafila yu am solo yoo xam ni gannaaw boo defee farata moom nga ciy def benn. Beneen bi, del financé waxtu yooyu, dee ko financé ba tey ci woor ay bis yu baax a woor. Naka noonu dee ko financé ci wird, ci jëf ay jaamu Yàlla yoo xam ni dalay amal njariñ, dalay amal njariñ. Waaye danga koy financé ci tudd Yàlla, ci tudd Yàlla, ci tudd Yàlla. Jël sa làmmiñ di tudd Yàlla moo gën nga ci lu ñutu yëfi jàmbur, di ci topp mbóoti jàmbur, mun naa ñàkk, amul njëriñ. Naka noonu del financé sa waxtu boobu ci xalaat, ci xalaat. Del def li nga xam ni moom la gaa yi di tuddee at amul, mooy lan? Jëlal minimum benn 20 minutes boo xam ni 20 minutes bari na sax, benn 10 minutes boo xam ni yow doo koy toog, yow kese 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 yaay toog xalaat ci sa bopp, xalaat ci sa avenir, xalaat ci li ngay def, li ngay dundee, ndax noonu la, naka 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 entretien sa bopp. Nee na dee ko def. Nee na loolu nag nga sax ci, wéy ci. Naka noonu del financer sa temps ci saraxe, ci wut xaalis di saraxe. Del saraxe bu baax a baax a baax, bu baax a baax.
Waaye nag noonu sa temps na nga ko jël ci liggéeyal nit ñi. Ku am aajo nga defal ko ko ngir Yàlla, ku am aajo nga defal ko ko ngir Yàlla. Mu ni rawatina nag sarax boobu ngay def bis yi nga xam ni dafa baax ci ñu def ko, bis yi nga xam ni dafa baax te tedd, lu mel ni lan ay bisu Tabaski, Korite, bisu yawmu Ashura, mooy Tamxarit ni ñu ko xamee mu siiw fi ci sunu dëkk. Nee na bis yooyu del farlu di jël sa alal di jox nit ñi, di leen jàppale, di def lu baax. Waaye sa alal na nga farlu ci dimbali ci say mbokk bu baax, dimbali ci say mbokk. Bu amee temps weekend, am nga benn samedi, dimanche defoo dara, nee na demal nga seeti say mbokk ñi amul, nga dimbali leen ci sa alal. Loolu lépp mën nga ko financer ci sa temps. Ay façon la yoo xam ne da nga koy financer ci sa temps, doo ko yàq, doo ko yàq. Ñi tedd te doon ñu baax, tey taxawal diine, tey def lu baax, te ay sëriñ yu mat sëriñ yu wér yu yare, nga jël sa alal dem jox leen ko ngir Yàlla te Yàlla tax, suñu Boroom dana la taxaw. Nee na da ngay dundal sa waxtu kon ci mbir yii te bañ koo yàq ci ay kaa, bañ koo yàq ci ay débat yu amul njariñ, bañ koo yàq ci seetaan lu la amalul njariñ. Kon mi ngi noonu, fonk waxtu, xër ci waxtu, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ci Masaalikul Jinaan. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi waare léegi nañuy ragal Yàlla ci seeni waare. Dama gis benn vidéo, nit di ci wax ne ñu fi nekkal mag ñi, lu tax seen téere yi duñ ko jàngale ci jàkka yi wala ci jumaa yi. Yulammih, yani shuf hada talmih tabaan, ci ne sëñ ñu kaa jàngale ci jàkka yi wala ci jumaa yi, nga xam ne mën naa am ci lieu public yi, kon sañ ñu ko faa jàngale ndax di li ci téere baaxut. Non, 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 non. Yani in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Fasiq nag mooy képp koo xam ne li mu nar yàq la, fasiq la, wala mënees na kaa boole ci fusaaq yi. Kii wax li muy wax na ko wóor. Boo demee Tuuba, fa laa mën a wax parce que ci laa fa laa xam wala xam naa fa dara tuuti. Jumaay Tuuba dañ fa jàngale xam-xam, bokk na ci téere Sëriñ Tuuba yi, dañ ko fay jàngale. Boo dee marché Ocass, ci jàkka ja dañ fay jàngale, majalis am na fa ak yeneen jàkka yi wala yeneen jumaa yi. Lii public internet bi bëri nañu fi jàngale ay téere Sëriñ Tuuba. Kon li ne ci téere nekkul mbir yoo xam ne sëñ ñu kaa fësal. Ñi nga jëlal li masalan, lii téere la boo xam ne sëñ bi da kaa bindal gone yi, les enfants asubiyaan. Lan la leen dénk? Laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fashtaxilu bil xawdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Lii kenn ragalul suuf ñu wax ko en public. Kenn yaakaar na du ragal ñu wax ko fu ne. Yéen gone yi, bu leen soxlawoo lu amul njub, da ngeen soxlawoo wottu Alquran, di ko jàng, yittewoo xam-xam, te wottandiku, moytandiku bërëb yi nga xam ne bërëb la yoo xam ne boo foo génnee àdduna mën ngaa texe di. Bërëb yi baaxut, fu ñu dul jaamoo Yàlla, fu ñu dul waxee lu am amal nit ki solo àdduna wala àllaaxira. Boo demee ci téere bi ci tegee, Tazawudu Shubbaan, in xiftum xajal, biir bi rek doy na, in xiftum xajal fa qaddimu taalluman. Te taallum googu sëñ bi boole na ci gën ci xam-xam Alquran, hadith. Lii tax nga xam Alquran, xam hadith, mu soññee ci al adawaat aw al alaat, jumtukaay yi, lu mel ni naxu, sarf, balaaga ila axiri.
Noonu la ko feddale ci Masaalikul Jinaan. Itu Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur, ñu jël Munawwir. Yaa ayyuhal gaadi ila taallumi haaka wasiyati wa raa'i kalimi. Fële wa nusignami ci Mulayyin. Yow mii dem di sàkku xam-xam, jàppal sama dénkaane. Lu mu dénk: li wajhi rabbi aqsudi taalluma takun suru al awliya wal ulama. Yàlla na tax ngay jàng. Ah, lii de mooy ay téeram. Nga leen Maghaliqu Niiraan: man arada al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasul. Ku bëgg àgg ci Yàlla na jàppandi bi sunna sallallahu alayhi wa sallam. Lii de yaakaar na kenn sañ kenn ragal pour ñu wax ko, ñëpp dégg ko. Téere nag, téere yi bind yëpp di ci jàngale sunna sallallahu alayhi wa sallam. Man di jàng naa ko, jàngale naa ko, mais gisuma ci loo xam ne dañ koy nëbb, ñu ne lii kenn duñ ko fësal ndaxte day juwaloo ak jàngale sallallahu alayhi wa sallam. E naam, boo demee ci Mawaahibul Quddus, loola foofu feddali nit ki mënut a ñàkk tawhid. Alaa yedde daal nañu maandu, bañ nit bul tax nga wax ci moom lu amut, soxoree ko bul tax nga wax ci moom lu amut. Al iqsaad, al insaaf, nit ki dakaa war a rawat na jullit jikkoo mu doon ko maandu, mu doon ko maandu, di wax lu am, di wattandiku lu amut. Te buñ la waxee, gëstul ba xam liñ la wax wér na wala wérut, nga doog a wax. Ndax wax lu dangereux la, bu génnee lu dugaat bal fetal. Xayaakumullah bayaakum, in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.